Mbokk yi, dina ko waxee, ñu ngi fi am ne nekk mooy Tivaouane, foire bi nga xamante ni bi nag mu nekk cinquième édition, édition Ladoum la ñu wax. Tey mbokk yi, duñ ci wéet, dañu ànd nga xamante ni nag mooy Grand Mbaye. Moom xam naa xamante nañ, waaye dama koy bàyyi mu nuyoo ko mbokk téléspectateurs yi xamante ni à chaque fois ñooy xool ci 24 mun mu bàyyi mu nuyoo, ñu moo sax dugg ci waxtaan bi. Mbaye, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Sama waa ji, maa leen di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay di bi nga àndal.
Naka liggéey fii?
Waaye liggéey bi mu ngi nii rek, ñu nekk ci kawam rek di taxale, waaw.
Sama première question mooy dañ ne Ladoum am na xaalis, amul xaalis. Yow en tant que éleveur, nan nga ma décortiquer loolu?
Waaw, en tant que éleveur, maanaam élevage moom bu amul xaalis amul. Waaw, mi ngi aju ci nit ki ni mu ciy doxee rek. Ndax xam nga tey jii laadum yi, wax dëgg Yàlla, coow li bëri na torop, mais ñu bëri bëri dañu xamul. Maanaam tey jii xar li tax mu cher mooy ñaar la. Mooy da nga yar sa xar tey jii nii, xar bi mën na jar 1 million, mais pare woo pour jaay ko, mais nit ki mooy ñëw fay la ci 5 millions. Moo tax prix yi ngeen di dégg mu cher souvent, bu amee rek maanaam kii jënd si moo ñëw teg prix, ndax day fekk lu jaayul mu bëgg a ñëw forcer pour jënd ko, forcément loolu day daal di cher. Loolu moo waral xar yi cher. Bii des mooy ki nga xamante ne di jënd xaru 10 millions bu mu jaaxal kenn. Li tax buy jaaxal kenn mooy géniteur lay jënd.
Voilà, bëggoon ñëw sax.
Waaw.
10 millions ak na jar réellement.
Waaw, non si xam nga tey jii boo jëndee benn géniteur nga jëndee ko 10 millions, am nga 60 femelles, nga ñëw mu tëb femelle yëpp ci 5 mois la xar di ëmb. Léegi 5 mois yooyu xar dañuy am yi ñaari doom, ñii benn doom. Calculer 60 femelles, ñu wàcceel la ñii ñaar ñii benn, calculer ko lu bon di nga am 80 mbote. Léegi calculer mbote bu nekk sax 500 000, kooku ñaata la ci xaalis?
Mais est-ce que cinq yëpp nañ jàpp tamit?
Non si.
Aussi.
Maanaam bu répété, maanaam xar bu tëboo 17 jours lay def, maanaam bu ko bu def bu amaatee chaleur xamal ni jàppul, mais bu amaatul chaleur xamal ni jàpp na. Voilà, moo tax tey jii xaalis xar yi pertement mënu ci am. Ça dépend nag ci ni ñu ciy duggee ak xar yi ngay yor, ndax xar yi bëri nañ mais bokkuñu aussi.
Mais est-ce que yar aussi, yar ko tamit yomb na?
Waaw, yar ko yomb na, yombul. Te tamit da ngay bëgg d'abord, boo bëggul moom mën nga bàyyi bañ ci dugg. Boo ko bëggul noo jërul ngay forcer, ndax xar yi di caaxaan moom da nga ciy sonn bu baax a baax a baax. Seen xont dafay mat, seen i garab day mat, da ngay am seen jot aussi. Sinon boo ko def.
Hygiène bi.
Waaw, hygiène bi aussi daf ciy am, ndax boo xoolee xar yi fi ñu leen di def, boo dikkee sax boo xamul da nga naa ñii dañuy yàq, mais sore nañu koy yàq. Liggéey la quoi. Ñi ci nekk ci milieu bi xam nañ, boo xoolee ci foire bi xam ne lii li ko taxawal di ay caaxaan, ay responsable ngay fekk, ay kilifa. Kon nekkuñu ay nit ñoo xamante ni dañoo mun luñ def. Koo ci gis am na métier lu muy liggéey, mais xar yi liggéey la bi nga xamante ni Passion la aussi.
Passion daal.
Dan ni passion bu la ëppee doole nga def ko business. Léegi dem na bopp nit ñi doole, léegi gars yi business lañ ko def, te aussi gars yi ngi ci am lu ne. Ah, parfois nga gis ko ne oto lay ñëw bëgg la koo jox pour nga jox ko xar.
Ak loolu mën na nekk, est-ce que loolu tamit yéen a ngi koy bàyyi xel? Comme par rapport bu jox oto nga jox ko xar.
Waa si, ça dépend rek. Yow boobaa yaay xool oto bi mu lay jox ak xar bi nga koy jox, ban moo ci gën. Man ngeen a déggoo, mais man ngeen a bañ a déggoo. Parfois man la proposer terrain pour nga jox ko xar. Waaw, aussi tamit boobaa yow yaay xool ba xam xar bi jar na ko wala jaru ko. Liggéey la rek, ah, da ngeen wax ba déggoo.
Biñ tim ni moo tudd nan?
Bi mi ngi tudd Mazor, nekk doomu Roi Saloum. Roi Saloum ku ne xam na ko, Saloum Saloum moo ko jur bu Lig Nicolas, foofu la bokk. Mi ngi ci 12 mois actuellement. Ci race boobu la bokk way.
Mu ñaata weer?
Instant bi mi ngi ci 12 mois.
Amagul at.
Amagul at. Jeune mâle la bëggoon a dugg, mais fii la fooxee quoi. Kon instant bi at bi mat na quoi, voilà.
Par rapport ak sécurité bi ngeen dund fii, est-ce que lépp yemb na?
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla amuñu fi benn jafe-jafe, ah, ndax sécurité bi mat na. Instant bi génne fi xar moom kenn mënu ko. Muy xar bi moom tey jii mënu ma ko woon a mënu ma ko génne, ndax sécurité bi mu ngi ci witi. Date bi ñu jox ni moom la foire bi jeex lañ am droit génn xar. Sécurité bi mi ngi partout ci foire bi, am na sécurité bu baax vraiment.
Amuñu depuis ñaata fan yaa ngi fi?
Waaw, ñun man ci station bi laa bokk. Ñun mën naa ne ñoo organiser lii, ñun ñoo organiser lii, voilà. Ñun bu ñuy wax dañuy jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ñëw jàppale ci, muy waa Thiès, yeneen dëkk yi nga xamante ni dañoo ñëw participer, exposer. Mais ñun ñu ngi fi, daanaka fi lañ dëkk.
Bu dee kii ñaata la? Bu dee kii ñaata nga ko jaayee?
Non, kii dafa jaayul, moo tax xam xar bu jaayul moom doo mën a tudd prix quoi. Waaw, mais jaayul vraiment.
Mais environ ñaata?
Non, environ, non, environ non, doo ko mën a estimer, ndax xam nga tey jii nii man jaayu ma ko. Waaw.
Su ma la fayee 500 000 wala 5 millions nag, 500 wala 5 millions boo jël?
Non, wax dëgg Yàlla ba mu fayoon 5 millions du ma la ko jaay.
Loolu?
Non, ñi xam di ma.
5 millions dëkk bi période bi ma jaay, ma fayee 5 millions ci xar mi.
Li may wax nii lu nekk la, man na maa kaf nag, mais li may wax dëgg la moom.
Xar mi or wala jamaa?
Waaw, non, ñi nga xamante ni ñoo ngi ma wër di ma seetaan xam na ni ba ma ko joxoon du ma la ko jaay actuellement.
5 millions jamono ji?
Non, sérieusement du ma la ko jaay. Turandoo Njaga bee rek mi ngi dégg prix te jaayul, te moo gën a nekk xale. Turandoo Njaga Diop, Met Diop.
Bi bëgg na xaalis.
Ah non, bëgg nañ xaalis de, système la quoi, dafa am lu ne ci biir. Waaw, bëgg nañ xaalis de. Xaalis moom kenn.
Ayca mbokk yi, macha Allah, yéen a ko déggandoo, mu nekk lu am solo, foire bi nga xamante ni macha Allah ñu ngi fii ci am Tivaouane, mu nekk cinquième édition. Macha Allah, dañuy gën a dugg na ba gën a dugg ci biir, gën a ne woon li nga xamante ni moo am ci biir. Bobé yaa ngi ci biir, nag yaa ngi ci biir, xar yaa ngi ci biir, lépp ngi ci biir mbokk yi.
Ba tey mbokk yi, ni la ko waxee, ñu ngi fi am nag mooy ci foire bu Tivaouane ren mu nekk cinquième édition. Gi macha Allah, li leen wane nag yi wala li nga xam te ne nag mooy xar yi. Ba tey mbokk yi, duñ buñ ne xar wax ay buum, buñ ne xar wala li nga xam te ne nag ñoo koy yeew. Tabarkàlla, maa ngi benn jaaykatu buum, dama ko bàyyi rek mu présenté wu. Mbokk yi xam te ne ñu xool ci Thiès 24. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Man Sini Gueye.
Tuñ bi naka la?
Sini Gueye laa tudd, dëkk Touba.
Dëkk Touba.
Waaw.
Sëñ bi, yaa ngi participé ci foire bi?
Ci foire bi ñaata daaw biñ ko mujjee def ñaari yoon daal la fi ñëw ci bii. Waaw, ñaari yoon ci bii, waaw.
Noo gisee foire bi?
Waaw, tane na rek moom leen rek ku yàq xanaa place bi ñuy jaay mooy daal mooy xaw a seer lool moom.
Comme ñaata lay demee natt bi?
50 000 la ñuy jaay fii pour nga toog jaay.
Natt bu nekk.
Waaw.
Yow nga jaay buum, buum yi ni muy demee?
Buum maanaam buumu maal yi comme yi 1500, bu dee buum ordinaire bi 1000 francs, collé seen maal 1500, bu maal 2000. Waaw, loolu.
Muy buum yi.
Waaw, yii moo jar 2000, yii 1500, comme ordinaire bi 1000 francs mooy comme bii.
Comme fi nu fi demee xaalis bi, gars yi ngi ñëw wala?
Ah, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek, comme bii moo jar 1000 francs quoi.
Ah, ñoo jar 1000 francs.
Waaw.
Ak gars yi ngi réellement mu ngi jar réellement?
Waaw, te mu ngi ndànk-ndànk rek, mais nag daaw la gën a dox kii moom, daaw la place bi gën a yomb, moom da la gën a dox. Waaye nag dañoo changé programme, ñi ko yoroon daaw dañ ko yor rek te daaw jëkkoon bi mu ko fi mujjee def. Waaw, ñu ne dañoo moom yaatal ko, yokk payoor gi. Waaw.
Ci wàllum place bi. Yow mi en tant que jaaykatu buum, ak vraiment yaa ngi ciy génn réellement?
Waaw, ndànk-ndànk rek waaw.
Ci journée bi ñaar journée buum ñaata bu nga war a jaay ci journée bi?
Daal ma ay 30 buum rek nga jaay.
Ci journée bi.
Waaw. Léegi bi ñu xëyee toog tey de benn buum lañ fi jaay kon quoi, benn buum, benn buum comme bi waaw.
La ngeen lancé ak ñi xam te ne à chaque fois ñu la bàyyi xel Thiès 24?
Moom xanaa bëgg maam daal ñu gën a jàppante nekk ba ndax ñu bokk teen daal ñooy loxo sa boo ci xam nga. Waaw, comme ni borom xar yi lekk comme nii daal bu ko borom jaaykati buum yi defoon moom dana baax, mais da ci bari ñoo xam ne dañ lay bëgg a siis ci jaayu mbuum mi, maam daal bëgg ñoom donc ñoom fa jaay te loolu mun ne ginnaaw borom ki yor yëri fi moom day jaay place moom, ku mu jaay place moom yéen a xam ne nga ne mais borom xar yi nekk benn moom, borom buum yi dañu nekk benn quoi, dañuy bari ñoo xam ne dañu siisante seen biir. Waaw, xam loolu borom xar yi duñ ko def ñoom.
Jërëjëf.
Waaw, loolu mooy problème.
Ayca mbokk yi.
Def bokk ndey bokk baay, mais borom jaaykati buum yi moom da ci bari ñoo xam ne buñ sañoon ñoom dong ñoo fi jaay. Loolu nag du munte. Waaw, yow nag boo yilifee seere foire bi jaay ma place, jaay kay place moom ñoo mën a si li ci des ñoo ko mën a lijjanti seen diggante dëgg seq jàmm. Waaw, kenn ku nekk sa wërsëg la sëñ Tuubaa moroom.
Macha Allah. Ayca mbokk yi, macha Allah, yéen a ko déggandoo, dégg ngeen muy jàkkar bu mi ne ngeen jafe-jafe yi xam ne ko dund fii ci yokku seet place bi, seet place bi xam te ne am na fii ak jafe-jafe moom la ñu nekkee, nga xam ne àdduna lépp da loo gis rek bokk ndey bokk bàyyi la. Waaye dama gën a xuus mbokk yi, an sama caméraman, buñ ne jàkkatu buum ne jàkkatu café yi, parce que soo moon gis naa fi jàkkatu café yi, ñoom tamit macha Allah ñu ngi jaay café. Gis naa fi jàkkatu café yi nga xam te ni tabarkàlla ku tax sax ñoo tax ñu ñuy naan xaaral ñoom ñaa ngay daw di kaay leen, kaay leen, kaay leen. Ah, gis ngeen àdduna ngi nii, àdduna ngi nii. Acca mbokk yi, ba tey tabarkàlla ñoom ñi nga xam te ne ñoo jaay café, ñi nit ñi war cee bëgg, ñoom ña ngay daw. Acca mbokk yi, mu ngi noonu, dañuy gën a xuus dugg ci biir, gën leen a won li nga xam te nekk mooy foire bi. Autorité yaa ngi sama ginnaaw, nag yaa ngi sama ginnaaw, xar yeeg mbaam ñu ngi sama ginnaaw. Mbokk yi, lépp ci 24 lay xew incha Allah bi, ànd ak sama caméraman Matar. Mbokk yi, léegi léegi incha Allah bi.